Waa Queen, tey li may laaj mooy ban sentiment moo la animé ci Sénégal yëpp dañ la wuy si, te xale boo woo mu wuyoo Biz, Queen Biz, Mia Biz, Rokhaya Biz. Dama bëgg a xam tey ban sentiment moo la animé ci lii xew tey.
Kontaan rek, kontaan rek vraiment, parce que lii dafa neex, koo woo mu ñëw. Donc xale yi amuñu seen fay, te du fi yema, parce que ñi yàgg naa ak ñoom te noonu la ñu dëkkee ak man. Di remercier ñëpp, ñoom ñëpp remercier naa leen, mënuma lim nag, ñëpp a sonn, ñëpp a kontaan, te dinañ koy gën a yokk ay at yu gën a bëri daal, incha allah.
Waaw, reconnaissance bi moo ma si jaaxal, jaaxal si ñëpp. Fi nga dooree, képp ku xam bi Queen Biz xam ne Queen Biz wàllu moo ko indi fi mu indi, te moom xam na loolu bu baax a baax. Sentiment boobu naka la la animé nga dem ba fi nga xamante ni mooy fi nga ko dooree, fekk fa xale yi màgg, nga saafante ak ñoom, jox leen li nga xamante ni mooy ay vivre, war na nekk lu rëy lool ci yow, macha allah.
Waa ah, loolu la de, gis nga de, Yàlla moom mooy dogal rek. Bi ñu jëlee initiative bi, dama ñoom laa njëkk a xalaat, loolu la Yàlla dogal. Sama xel ci ñoom la njëkk a dem, comme dañ ne dañuy yóbbu ay vivres ci ay nécessité, ma xalaat ñooñu ne foofu laa defee woon sama première vidéo, ñu jig ma lool it, foofu la ma àdduna xamee, ma delluwaat fa tey delloo leen njukkal.
Nga jóge pare am inspiration bu rëy, indaaleel xale yi cadeau bu rëy, wax nga leen ni ñëw nga te dootoo demaat, te booy dem bés si avion nga leen di jëlal. Xale yi wëy sa son bi ba mu jeex tàkk, naka lay def? Ñëpp ñëpp a jooy tey.
Waaw, gis nga ñëpp a jooy, avion spécial, loolu moom yéene la, te nañ ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko, mën na lu ko rawit.
Xale yi ne leen boo bàyyi woon ñu jooy de, foofu lay tàggatoo ak yow.
Ñëw naa te dootuma dem.
Doo demaat fenn yow.
Serigne Saliou def ne teraanga bët, kuy def lu baax dee ko wone, ndax nit ñi nga xamante ne yor nañ te duñu ko def, ñu mën a jàngee ci yow. Moo tax tey ñu yaatal ko nii.
Man sax personnellement, parce que man, pour vous dire, hein, j'étais fan de Viviane, bokkoon ci clubam.
Révélation, ah, jëlee loolu.
Révélation la, c'est important.
Détail même, détail.
Dama koy wax, c'est une fierté. J'étais fan de Viviane, mais tey jii, grâce à Queen, par l'amour que j'ai pour lui, tey ma am benn Moom moo ma dugg quoi.
Virus bi la dugg, virus bi moo la dugg.
Mu nekk nag quelqu'un d'extraordinaire, qu'on le dise, hein, quelqu'un de très simple, de très modeste.
Ku ci nekk ànd ak sa nawle mu tane. Waaw, ku ci nekk àndal ak sa nawle. Waaw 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 waaw, ku ci nekk àndal ak sa nawle mu tane. Waaw, ku ci nekk àndal ak sa nawle. Waaw waaw waaw, xale bu góor bi sa jikko rek a ma yéem. Yow daal yow, ndekete fépp nga dem di yàq sama der bi naan xale bi tëddee naa ko. Góor yi mel ni yow rek ñoo jara ragal.
Ne Queen Biz dafa am wàll ci game bi, dafa am wàll ci dëkk bi. Musique Sénégal da koo soxla, musique àdduna da koo soxla. Donc kon képp koo xamante ni artiste nga wala fan nga, jàppal ne Queen Biz dafa bokk ci mbir mi. Te nag Wolof Njaay def na lépp képp ñëpp lu ne ko ne nga ca, donc moom da cee bokk.
Mais la nga def dafa rafet.
Ñii jóge ba Gambie, ñii jóge ba Mauritanie, ñii jóge ba Linguère, ku ne fa nga jóge sori, ñu ñëw ndax sa jëmm jooju. Yow mën na koo bàyyi way, yow man rek, man mi la bëgg nii rek mënoo bàyyi, waxuma laa xale yi. Yow man nii rek mënoo koo bàyyi, maa ko waaw.
Am
Wax ju bon dëkkul fa mu jëm.
Fa mu jóge la cosaanoo. Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Góor gu baax, ay waay.
Góor gu baax moom dafay sagal jigéen.
Wala sagal naa leen.
Góor gu baax moom dafay yërëm jigéen. Góor gu baax dafay wormaal jigéen. Góor gu baax, góor gu baax. Góor gu baax xam naa moom yombatul. Su doon sa rak, lii du la neex.
Eh waay.
Su doon sa magit, waaw waaw, lii du la neex. Góor gu baax, góor gu baax.
Ay jaaw leen.
Góor gu baax xam naa moom yombatul.
Ay waay.
Su doon sa rak, lii du la neex. Su doon sa magit, waaw waaw, lii du la neex. Góor gu baax,
góor gu baax, góor gu baax dafay